Ba ma nekkee ministre de l'énergie, nañu wax lépp lépp dajut, waaye ci jamono yooyu muy nguuru président Macky Sall, dañu mujj tàqaloo nag. Kii wax na lu tax d'accord mu woon ci moom lu bëri, waaye nañ ko nangul ni am na lu mu jéem ci électrification rurale bi. Te lu woon suñu objectif, suñu yéene mooy dëkk bu ne am courant. Dama ne suñu programme ñun dañ ci bokk boole woon ni ñaare ngi nii, dëkk bu ne war na ko am courant ak ndox. Tey xale yi toog ci suuf ab def naa ne soxna si tudd Seynabou la tudd, wax na ko fii, dox na fi, dox am na ku dox fii jiit fett ko. Ba ma ñëkkee nekk ministre, dem fële ci waalo bi, dëkk ñoom Khalifa Sall, foofu laa mos a njëkk a déggee lu mel noonu. Xale yi dañu war a jàng. Ku amul courant këram tey di jonganteeg ku nekk Ndakaaru am courant, bu tàngee ventilateur di ko ëpp, bu soxlaa ndox, ndox bu sedd di ko kii, naka la mën a jonganteeg noonu? Donc seen xale yi déjà ñoom dañu am luñ tubaab di wax handicap. Dañu amoon handicap, waaye tey la handicap boobu, maanaam gàllankoor googu wala laago googu, tey la gën a yokku. Dafa mel ni ko am laago ci naka ci xale bu nekk sama kër Dakar, bu jaaxlee ci li muy jàng, mun na dugg ci internet bi. Am na ay xeetu xarala yu fa nekk yoo xam ne lu mu laaj ci question, kooku tontu ko comme ki ko jàngalekat bi. Bu amee lu mu comprendre, kooku expliquer ko ko ni gën a yombee, noo xam ne amaana bu doon nit sax du ko ko mën a expliquer comme noonu. Boo réeree bëgg a dem fenn, aajutul laajte, da ngay tàppe. Man bu ma bëggee dem sa kër, mosuma fa dem, da nga may ne envoyé ma sa géolocalisation. Lu mu ruqe ci Dakar, damay topp machine bi rek bu may yóbbu. Jigéen ñi soxla togg, béykat yi soxla béy gerte, bu xeetu xarala yooyu nekkoon te bañ a ànd ak gouvernement bu cuune, parce que ñu nag dañu dépassé, dinañ leen ci defal loo xam ne gerte gi di ngeen xam naka ngeen di def ba rendement bi gën, naka ngeen di saytoo seen yaram ba nga xam ne yenn yi bu ngeen ko yëgee di ngeen teel a jóg. Ci seen ordi téléphone yi, ñu jàngal leen ci, yee leen ci ba nga xam ne di ngeen gën a mun a toppatoo seen njaboot, toppatoo seen bopp, toppatoo seen yaram. Ndax loolu war nañ ko xañ doomu aadama ci 21e siècle bi? Beneen bi ci des mooy bu courant amee, gouvernement bi jàpp ci tuut, maanaam wut ci armée bi, dénk leen ay forage ni ñuy yiy forer, nga xam ne moom la gaa yi yor fële di forer, nga 2 fan, 3 fan ñu forer la 200 mètres de profondeur. Loolu buñ ko xeetu foreuse yooyu buñ ko joxoon armée, courant am, mun nañ leen fi defal ay forage, ngeen di béy nawet ak noor. Loolu la Maroc def ba nga xam ne Marocains yi ñoom ñoo fi romb di ñu jaay ay sobleek lu ne, parce que ñooñu seen gouvernement dafa am lu ñu bëgg, dañu am lu ñuy wax ambition, pas wax ak coow rek ak xëccoo nguur. Tey ñu ne premier ministre dafa feebar, ñëwul conseil des ministres, président dem na daagu dem seeti ji ko. Mel ni ay gune yu nekk ci koñ di xuloo ko, xiiroo ko, ŋaayoo, te problème mu Sénégal ni gàññ ca kenn amul courant, leneen amul courant, ngeen war a lijjanti loolu. Ñu naan président de la République, premier ministre dafa feebar, waaye amaana day cinéma, président dem na fa nuy jikko. Mais booy, da ngeen def erreur bu graaw, bu graaw leen def. Mais kii mooy diw, diw mooy diw. Léegi wan nañ leen ñooy kan. Bon, ma bañ a xuus si loolu trop, parce que sinon booy dinañ ma mere. Ma jeexal, dama romboon campagne bi, dafa neexoon, metti woon na ci ñun, campagne électorale bi. Fu ñu romb ñu xiir booy yi ne ñu yuuxu, moom la ñu doon wax Sonko Sonko le. Man fu ma toog nag, man ku ma yuuxu ma taxaw waxanteeg yow pour mu leer. Dama fàttaliku croisement Kër Massar, ma romb fa boy ñuy yuuxu. Ay ñu bëri dawalkatu Jakarta lañu, ndeysaan, ñu bëri ci ñoom la ñu teggi foofu après.
Ma leen boy, yéen ay dawalkatu Jakarta ngeen, est-ce que bu ñu leen joxoon avion di ngeen ko dawal? Ñuy xool, man leen seen gaa yi ngeen bëgg a jox réew mi, ay dawalkatu Jakarta lañu, ngeen bëgg leen joxum réew, ngeen bëgg leen dawal avion. Sénégal dañu gis benn dawalkatu Jakarta bu neex làmmiñ, ñu dénk ko réew. Moo tax gis ngeen fu ñu réew mi taxaw. Réew du caaxaan, réew du caaxaan. Koo xam ne musoo sàmm ñaari kuy, ñu dénk la gétt, noonu la acca àll baa ngoog. Boo moytul, boo seenee bukki da ngay ci toolu jàmbur yi lan da ngay mujj daw bàyyi fa kii. Mbokk yi, ma daaneel définitivement. Gaa yi ngeen di gaa yi ñu wooteel en masse la ma dugg ci Kébémer, gën naa yëg ni que faalewuñu Sénégalais yi. Te ñu ñëwoon soppi, changement, patriotisme, gëm nañu réew mi, xuloog tubaab yi, xeex ak tubaab yi. Moonte du tubaab bi mooy ñëw fii di sàcc gétt gaa yi de. Ah, am déet? Ah, est-ce que tubaab yi ñooy ñëw fii di sàcc gétt yi? Pourquoi mënuñu taxaw ba fexe ci ñuy sàcc gétt yi fii, insécurité bu fi am, am déet? Est-ce que tubaab bi moom moo dajji ñu nekk université doon fa jaay? Waxuma ni sax waruñu waxtaan ak ñooñu, xool yeneen pexe pour ñu jóge foofu, waaye boobu nit ki bu fekkee ne ci dëkkam mënu fa am courant, mënu fa béy noor ak nawet, mënu fa am machine walukaay, mënu fa am menuiserie métallique, menuiserie métallique di fa liggéey, mënu fa liggéey dara, faw mu takk fasam jubal dëkk ba. Donc lu tere nit ñi am courant dafa nekk gàllankoor ci koomu nit ñi ak dundu nit ñi pour ñu des ci seen dëkk, suturlu foofu, bañ a nekk ci tali Dakar yi di ambulant. Guddi na, ñoo ngi di gërëm, di leen sant bu baax. Ba sëriñ bi ne fii sax daawuñu politique, ñun sax xaw naa am gàcce wax fi waxu politique, sëñ Modou, ndax kilifa bu baax bi fi rëdd jumaa ji ak def. Waaye dama jàpp ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Seydina Omar dañ doon taxaw sax ci minbar bi di xutba xutba yu grave yoo xam ne boo xoolee politique la, ndax luy ñoŋal dund doomu aadama, di fi dindi nax nit ñi, di fi dindi dund ci kaw doomu aadama, dundee ñaq doomu aadama. Loolu même bu dee politique la, diine la it. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax.